What's up? Team Ragnarok. Ok. Fuck autobus, musique moo ma yàgg tukki kilo. Fay naa paas ba sonn pour dem déglu Youssoufa. Te maa ngi ci yoon bi, sama amour laa de place su permis ak.
Yeah, nekk artiste en même temps commerçant dafa compliqué, dafa métti, parce que doo am temps pour rëdd say texte. Il te faut nga wàcc guddi, temps bi ngay am pour repos, instant boobu ngay profité pour mu bind texte. Kon du coup dafa xaw compliqué quoi. Mais ñoo ngi koy jéem a gérer quoi, ñoo ngi def lu ñu mën, xam nga, yéen a ma gën a xam.
Ok.
Business business la, damay jaay, damay jaay. Après business, bu ñu sëkkee game nañ game, mais su may jaay xaalis laay wut quoi. Loolu moom amul affaire de gain. Ma gisee gis ci rap bi, mu leer ma ne bii day fay léegi léegi léegi, damay dem. Après donte naa, parce que naa fi am koo xamante ne mën na ma fi xaar, mais bu dee ci game bi la, du ma am ko muy représenté. Kon du coup il faut ma xaw teel fi kii rek ma dem. Projet bon, bu ma rawee, c'est pour yóbbu niveau Sédhiou foo xamante ne mosu faa àgg, génnee ko nu mu dee, ñu am artistes yoo xamante ne mën nañu représenter niveau national comme niveau international. Moo nekk loo xamante ne moo gën a nekk sama premier projet, yëkkati rap bi, xam nga, mu dem beneen level. Amoon na, am na ci benn série freestyle bu ma def bu am quatre titres. À part loolu, son bu ma gën a lancé mooy, je crois que y a pas que ça à faire la, moo ma gën a lancé quoi. Sama famille kenn bëggul ma def rap, dëgër bopp rek moo ma ci dugal quoi. Passion la, mu neex ma, en plus xam nga ma def lépp lu mën a ñëw, damay assumer.
Like that, like that.
Lakk taat, loolu ñëw pour griller la rek, xam nga, ñëw tàngal rek, xam nga, jaxase gars yi pour, xam nga rek, neexal affaire yi, pour loolu la rek. Waaye non, man rappeurs yi laa lekk seen taat, pas waaye jigéen yi, rappeurs yi rek quoi. Soxna yi amoo seen jot de.
What's up?
Yeah, gars yi moom respect quoi, parce que dañ may support ci côté bu nekk. Soo amee événement, dañ ci taxaw mel ni seen yëf la. Xam nga, tey su affaire yi àggee fii yëpp, mun naa la ne majeure partie ñoom la, parce que man bind rek laay def ak rap, li ci des partage yi, affaire yooyu yëpp ñoo koy def. Kon mun naa la ne ñoom ñoo ma ngem ba ma egg fii. Di bëgg up waa SBC ak Team Ragnarok en même temps.
Team Ragnarok.
Bon, ak pandémie bi, affaire c'est compliqué, dafa xaw a métti. Ñun tàmmuñu sol masque comme xam nga rek, mais dañuy jéem a def rek, on fait avec. Bon, Covid bi moom mën na ma tere génne, mais mënu ma tere def spectacle, mais mënu maa tere def son. Xam nga, di ko comme que am nañ, mën nañ wéet de tugg studio génne, mën nañ ko def vite fait. En 2020 série freestyle la nar a doon. Après beneen projet bu ci topp mën na nekk maxi comme mën na nekk mixtape, ça dépend rek. Ministre de la culture, waaw, am na ay jéego yu mu jot a def, parce que promettre nañu ay affaire te il paraît que war na joxe 8 millions, je crois, 8 millions, xam nga, pour artistes yi fi nekk ak am, je crois, xam nga, pour gars yi kii ko. Yeah, mais man sama carrière moom wekkuma ko ci loolu quoi. Su may def self made man la, dama koy defal sama bopp. Su ma ko mënul amal sama bopp tamit, wéeruma ko ci kenn. Si gars yi invité nañ ma, woo nañ ma, tegal nañ ma, mais man dépendre ma ci loolu quoi. Man sama yëfu bopp lay def. Bu ñëwee baax na, bu ñëwul tamit, xam nga rek, lu ma mën loolu lay def. Li ci des moom mooy côté Sédhiou kay laa wax, gars yi duñ support, duñ support. Ku nekk, xam nga rek, dëkk boo dem am na koo xamante ne dafay représenté gars yi, da nga koy pousse, may ko doole, xam nga, pousse ko, yëkkati ko mu génn. Mais fii mooy loolu, fii boo gisee booy mënuñ génn, loolu tamit ci la quoi. Non, du clash sax, ego trip la quoi. Ku nekk da ngay ñëw, wax nga def sa wane sa bopp, tàggee sa bopp. Loolu am naa ci plein droit comme yeneen rappeurs yu ko defee. Te loolu je crois que ñëpp def nañ ko, keneen ak keneen. Booy soog a door, da ngay ego trip. Relation yi moom nice quoi, am naa jàmm ak gars yi quoi, aw moom problème ak kenn, kenn amoon ak moom problème. Yeah, def naa fi cypher, ñaari cypher, bokk ak ay artistes yi nekk Sédhiou fii. Te bientôt gars yi def troisième, parce que déjà am na benn buy nekk, xam nga, bu gars yi di togg, bu ñoree rek nañ ci xam dara. Yeah, maa ngi big up Old Pack Sédhiou 24, respect caméraman bi, xam nga, di béggee sama gars yi HBG, Team Ragnarok, xam nga.
On my way, on my way, yeah. Uti xaalis bu dul jeex, yeah. Jóg di daanu, never let them up ñu aalu. We the man, yeah, même buy tar sa duñu cry, no we trust we make job nañ respect si ñen ñu check fuck li ci des.
Man ba may tegal rek ragal naa ma biiral sa game. Xamal naa la foo mag fa jaar nga ñàkk sa ndaw, gisatoo sa mbaax.